Maa léegi Xam naa bala ñoo génn foofu sax, Tabaski ren gi, président Bougane Gueye Dany def na texte si wax si dëkk bu metti bi ak texte gouvernement, maanaam gouvernement bi daal man ni seen Tabaski ren gi moom day nañ dundati loo xamante ni ndax nit ñi amuñu luñ jëndee xar, amuñu luñ jëndee pomme de terre, sonn nañ daal.
Yooyu rek la.
Moom daal ñu ngi si ay jafe-jafe, yërëm na leen lool.
Dëgg la.
Noo gisee kàddoom yooyu?
Waaw, kàddu opposant la loolu. Moom bu waxul lii musiba am di. Ab opposant nii lay def. Opposant day opposé.
Opposant la kii wax pour jafe-jafe yi nekk si réew mi nga opposé.
Waaw, xam nga opposant lépp lu muy def mooy day fexe toujours ne nit ñi yëg ne ñi fi nekk dañoo tële. Nit ñaa ngi bëgg a dee, nit ñaa ngi sonn. Loolu bu ko Bougane deful du exister. Moo tax waxi politicien la. Dafa ñëw di politique, mooy bu gaa yi defoon mu baax sax, yow boo ne baax na musiba la di, ndax yow da ngaa bëgg a toog seen place ëllëg. Politique moo laaju loolu. Xam nga bu doon ne nag nit rek koo xam ne nit simple comme yow, comme man, nga xam ne utuñu dara ëllëg, bëgg ñoo wutu kenn.
Waaw.
Kooku mën ngaa gis muy dox nga ne wax dëgg Yàlla man lii ma gis moom dal na sama xel, alhamdulilah. Su ëllëgee nga gis safaan nga ne non, lii moom d'accorduma ci.
Ah oui, ah oui.
Politicien noonu la waroon a doxee, mais malheureusement dañuy defee ne boo ne ah bii moom baax na, ñu ne ah sa waay daanu na, mbaa du daa bëgg a dem rallier ci. Moo tax lu mu baax baax doone baax na.
Dooni baax na.
Waaw, loolu nag man jàpp naa ne sax politique a koy def, mais du yoon. Man su ma doon opposé, boo defee lu jaar yoon dama naan non, bii jaar na yoon. Mais man gisuma lu extraordinaire lu xew nii ci Tabaski te daawul xew. Nii rek la daan demee.
Waaw, noo Ku demee ne Sa Ndiogou tey nee na Bougane bi ñuy faral léegi li daan doxam lépp ngi doxam, gaa yi téyewuñ dara, daram taxawul.
ñii am xar, ñii duñu am xar. Déedéet.
Te nee dëkk bi dafa metti, kon përiwut pour ni mu daan defal militant yi, ndax da daan def social moom, militant bi da leen daan jàppale ak ay nitam, ay xaritam, ay am di jàmmam. Mais ni mu waxee nii daa përiwut pour jàppale leen ndax dëkk bu metti.
Waaw.
Léegi mu ne ko demal nga jàppale ña nga daan jàppale, yow defal li nga daan def léegi, boo ko defee keneen def ko, dëkk bi Tabaski gi du metti. Est-ce que?
Waaw, gis nga nag dëkk bi daa metti, mën naa nekk aw lay ci ñi war a dimbali nit ñi. Ki waroon a dimbali nit ñi, bu waxee ne daa metti, loolu day nekk aw lay.
Gis-gis boobu laa yaakaaroon ne du lay xanaa.
Non, aw lay lañ koy def. Ñi war a dimbale waate bu ñaxtoo rek, kañ war a dimbali moom yaakaaram day tas. Kanaan ah man de saa waa ji kii
ma dégg korite gi ma dégg maan ren kenn korite wul, kenn ñëwluwul, laa ne ay waay saa waaja ren korite gi du ma ko séen.
Kon fu ma jëm?
Fa Tabaski gi mu waxaat ma ne ah waaye lii mu ba jàmm la.
Du baax, mais man li ma jàpp mooy réewum social la.
Réewum social.
Kenn warul séentu Tabaski ñëw ñu naan état baa ngay may ay xar. Loolu du yoon.
Wallaay wallaay.
Gis nga homme d'affaires yi ak ñi am salaire yu baax ak ñi am ndomba tànk yu baax ak directeur de société yooyu, nañu def ay ndimbal yóbbu ci nit ñi. Xam nañ ne état warul maye ay xar. Loolu du yoon. Ñi am dara, ku nekk xoolal même bu doon ñaari nit nga mën a dimbali, fexeel nga dimbali ñaari nit.
Mais oustaz, waxuma la ñun ñii dong, mais gis nga am na sëriñu daara yoo xam ne dañuy yor daara di jàngale ak di bind. Ñoom sax dañuy dimbalee si Tabaski gi.
Ampa gay.
Amul kenn ñenn ñu du dimbali, dañuy dimbale loolu kii pour Sénégal noonu lañ ñu Far force nii la, waaw.
Ah oui, ah oui.
Far force nii la. Kenn ku nekk ñi nga tane ñi ngi lay dimbali ngay dimbalee.
Même sa biir famille bi nga nekk sax.
Waaw.
Même sa biir famille.
Ñi lay dimbalee noonu ngay dimbalee, ñi ngay dimbalee am na ñoo xam ne ay millions lañ yor. Dañ leen di jox, ñoom ñuy joxe, ñoom ñuy joxe, ñuy joxe.
Ñoom it joxe waat, ñeneen jox la.
Réewum joxalante la.
Te sax loolu mooy àddina. Loolu moom tant que mi ngi am, noo dëkk bi day tane. Kenn du wax dana neex ala ko, mais dina tane, mooy na mbir mi di wesloo.
Waaw kay.
Nay dem. Yow am na ku la mën a jox 20,000, mais yow am na koo mën a jox 5000.
Mais nag dégg naa opposition bi dañoo meree Sénégal yi de.
Ah, ndax liñ fal ñee.
Sénégal yi kat saa yi nekk fi wote ñi à 100%, ñu ensemble bi ñëwaat ñu wote daal leen lépp.
Waaw, yaakaar
Ñun leen yéen a leen wote, toog leen xool ñi ngeen woteel ba xam lu ngeen di dund.
Waaw, ba tey loolu
Te buñ leen jàppalee Tabaski gi neex, danañ xam ne kat dëkk bi neex na. Te waruñoo xam ne dëkk bi neex na.
Wax nga dëgg de.
Neexaayu dëkk bi moom.
Comme boo leen jàpp Waaw, duñ yëg métti bi, wax nga dëgg, xam naa dañ naan foog nga seetaan tuuti.
Ñi wote waruñu koo mos.
Mais bu mu la ci fekk, xam nga lu tax?
Waaye buñ ñu seetaan
Sénégalais nitu teraanga la. Boo ko defalee teraanga rek, loolu day
Da lay yokk, mais du la wàññi. Da lay yokkit.
Lu dëkk bi neex neex, moom dana xam ne yow yaa koy defal teraanga.
Wallaay ndeysaan.
Mooy dana am fu mu la bàyyi xel. Bul jàpp ne rek bon boo dimbalee ñii bu neexee dañuy fàtte parce que dañuy jàpp ne dëkk bee dox, déedéet.
Waaw waaw.
Gor lañu, dañuy xam ni diw dey fekk na ma ci diggante boo xam ne nii mu ma dimbalee, Yàlla na ko Yàlla dimbalee noonu.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam ñaan gi kese laa wax de, waxuma sax mu voteel la. Que moom ñaanam rek mën na laa fekk foo xamante ni dana la yóbbu sax foo musul woon foofu.
Am na
Waaw, moo tax loolu nañ ko bàyyi xel.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla. Noonu laa si gërëmee Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Ñaanal ko sunu borom dëgëral ko.
Amiin yaa rabbi.
Sunu borom sàmm ko, waaye sunu borom aar ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax moom it wax dëgg Yàlla mën naa ne moo nekk fële sa Bawal.
Waaw.
Waaye fi ne nii waa Bawal lu ñu yenu rek moom lañ koy yen, ndax moom moo fa nekkoon di campagne ak kii. Fi ne nii daanaka Sonko ak Diomaye duñu fa dégg dara.
Dëgg la.
Waaye suñu Cheikh Thioro nii ñiy laaj social noonu.
Wallaay.
Ñi amee jafe-jafe noonu. Ñi mbég noonu, ñi mer, ñoom ñëpp rek Cheikh Thioro lañ koy yen.
Yal na ko Yàlla.
Jënd na fa sax, góorgóor na ba am gox yi ëpp ku ne wutal na la ambulance.
Macha Allah.
Fexe ñu jot ca.
Macha
Looloo yokkute la ab gox boo fa nekkee ngay góorgóorlu si leen dem di taxaw président dimbali ñu sun li.
Dëgg la.
Directeur dimbali ñu sun li. Yow mi jiite hôpital bi fii na ami lal. Loolu moom la ñuy falee député.
Loolu la njiit ab député wala maire di jëriñ ci ab goxam. Su fekkee mënoo dem yuutu njëriñ andil leen. Mais bu ëllëgee di nga soxla seen baat. Moo tax dëgg la dina diis, dana metti fu ñu jógee interpellé li diw suñu nangam, diw suñu nangam, diw suñu nangam. Yow it bul dañ di interpellé ñi nga am yaakaar.
Waaw kay, ni leen ñëw leen Ñëw leen ma dem.
ne mën nañoo faj. Ah, directeur diw, man day sama waa gox. Ñi ngi jooy ndox. Ndax boo ñu mënoon dimbali. Ah, Courant, ñun kat suñu waa gox ñi ngi jooy courant.
Kay.
Ah, ñun kat ambulance suñu hôpital ba.
Waaw kay.
Ñooñu daw di indi, looloo taxoon ñooñu fal.
Ñu indi di la jox nga yóbbu.
Moo tax loolu ñu ngi ko ci Ko gën a man.
Kii mat na ndaw.
Waaw, ñu xam ne mat nga ndaw, bu ëllëgee dinañ la sawar a yónni waat. Waaw.
Nga dëgg, am na ñoo xam ne bu ñu àggee moom seen bopp rek.
Ah, boo leen falee ñu jënd oto tente dem seen yoon.
Waaw, oto yi nag gars yi dañ leen di xeex de, nee na El Malick moom oto yi mu bëgg a jëndal député yi.
Ah non non, na leen jëndal oto. Bu mu ci sax kaf.
Gars yi ne oto yi daa rëy, daa rafet.
Déet, mais oto yi jënd ko sax daa war a rafet.
Day rafet.
Maanaam oto bi daa war a rafet, daa war a baax.
Daa war a am sécurité.
Waaw, dëgg Yàlla, daa war a am sécurité. Man mënuma comprendre leen ni li daal noo koy tuddee, c'est-à-dire ab député ñuy laaj ndax war nañ koo jëndal oto wala déet, wala nañ ko jox xaalis bi mu téye ko. C'est que sénégalais nag ndeysaan.
Mais maam, lu tax loolu jamonoy Macky amutoon? Jamonoy Macky de moom bu ko neexee jëndal leen oto kenn du wax, bu ko neexee di leen may ay 900 000 kenn du wax, kenn du amu si problème daal. Lu tax ñu dem ba léegi ñu am si problème?
Rupture. Ah, comme dañ ne li amoon bu mu amati kay, xam naa moo tax ñu ne leen léegi kay yéen war leen sareetu mbaam rek.
Ah, war sareetu mbaam.